Leen xawma Badara ni Adam ni Ève. Ñu def délégation judiciaire, dem seeti ko, ñu ñëw defal ko ci loolu non lieu, donte yàq nañu deru banque bi ak entreprise boobu ñu ko jiiño. Mais dañ ne ko 9 millions, yow Badara yi nga xam ne yaa ko moom, ñàkk ko, yow di opérateur économique, di liggéey, ñi xam la ci say activité, nga jël ko dimbali ci nit, ñu woo ko ci, tëj ko ci 6 mois. Xam nga loolu lañ tëjee 6 mois. Waaye léegi Ousmane Sonko bloqué salaire 100 000 francs, 100 millions, ne salaire am du ko laal ba 100 millions. Léegi 1 milliard 700 yu fonds politique yi, ñu ne Ousmane Sonko ne ñu moom am na fonds politique, 1 milliard 700 la. Bi ñu vérifié ni am na fonds politique, ñu ne primature amul fonds politique. Penda, ñu ne primature amul fonds politique. Léegi Ousmane Sonko ñëw yegg si, xam nga lu mu ñu wax? Mooy am na décret 2004 bu Ablaye Wade créé woon pour ANRAC. Mu ne loolu c'était destiné pour des affaires fonds politique. Waaw, léegi ANRAC boobu noonu nga xam ne ni pour fonds pour dem affaire Casamance la, parce que lii tënk ANRAC ci affaire jàmmi Casamance, am na ci yoo xam ne duñ ko wax ci penc mi.
Mimi Touré nee na programme mi tudd jàmm.
Waaw, jàmmi, waaw.
Ko pour Casamance.
Tey dégg naa Nafi Diallo sax ñu.
Gestion des trucs d'urgence su amee ñu mun ko.
Waaw, léegi moom laa ne la Ousmane Sonko Léegi Ousmane Sonko mën a utiliser fonds yooyu ci 2 ans yi.
pour faj.
Waaw, 2 ans yi may mun a jéey dafa jël 2 milliards keesu état wu Sénégal pour fay ci.
Reste dans le thème.
Di ci maa ngi ci thème bi ba tey, génnuma thème bi. Je vais pas faire du Abdou Mbow, génnuma thème. Xam nga fond la léegi, léppi fond la, léppi fond la. Maa ngi je suis sur le thème de, maa ngi ci thème bi. Xam nga Ousmane dans le thème la wax, waaye man maa ngi sur le thème, génnuma. Xam nga Ousmane dans la wax, dans le thème, te man xaw ma ban thème la ñuy nekk ci dans dedans, mais man maa ngi sur le thème. Mais dama la wax ne la Maïmouna Dièye, ministre de la solidarité, dañ ko sëñatal ne ko ana xaalisu martyr yi? Mu ne xaalisu martyr yi fay naa 2 milliards et quelques. 2 milliards yi ma fay, bi ma ñëwee damaa jël keesu assistance sociale, mooy kees bi ñu war a dimbalee ñiy bind hôpital yi, ñiy feebar, ñi nga xam ne dañoo saisir, soxla lu ñu lekk ak lu ñu naan. Mu ne loolu la jël moom pour fay ci ay ñoom lu ñu tuddee martyr yoo xam ne attewuñu leen, martyr yoo xam ne ni bi ñu génnee daanu, li leen génn bi leen li leen daaneel ba ñu génn ba ñu daanu ci, am ci ay blessures, am ci leneen. Nit la woon ku demoon di faju maase wu ji, moom du woon xeexu état du Sénégal. Léegi mu jël keesu état def ko ci, ne moom jël na 2 milliards. Waaw, pendant ce temps Ousmane Sonko am na 1 milliard 700. 1 milliard 700 la Ousmane Sonko am. Pend yëg nga loolu? Ñu jàpp Badara Gadiaga pour 9 millions ci lu mu doon dimbalee nit ñi moom ci xaalis privé. Mais léegi nag bu ñu yeewoo tey, Ousmane Sonko naan ñu am na oto yu ma jëndal primature, am na yoo xam dama ko def ci oto, dama ko ci war a def ci leneen ak leneen. Mais d'abord fonds politique warul am primature. Détournement d'objectif boobu am ak deniers publics yooyu Ousmane Sonko jël utiliser ko ci noo xam ne ni santuñu ko, te ay nit tëdd kaso ci lële. Waxuma, xamal li Badara Gadiaga wax. Ousmane bu génnoon ne waxul dëgg, amul dara, leerul, ñii dañ naan ah, te comme Yàlla dogal na ni Badara Gadiaga li mu wax, bi Ousmane Sonko ñëwee daf ñu ci dolliwaat information.
Abdou Mbow de yemu ci sax. Abdou Mbow moom lu mel détournement d'objectif la ko tudd.
Waaw, parce que xam nga détournement objectif mënul weesu nga ne décret bi créé ANRAC, décret bi c'était destiné pour jàmmi Casamance.
Ah, waaye tamit fonds yi nga xamante ni kenn du ko saytu kay, bu ko neexee tamit jënd ci ay
Waaw, non, mais ANRAC déedéet, ANRAC agence la bu rattaché wu présidence. Mais présidence de la République, Penda, war na jënd matériel boo xam ne dafa concerner l'état du Sénégal, ñu ne la ci xaalis boo xam ne du am ni lan la ñu téyee gars yi ci affaire marché yi ñi ñu téyee ni Moustapha Diop, lu mu def, ñaata at la def kaso? Ñaata deful at kaso? Lan lañ ko téye ci xaalisu Covid? Ñu ne ko ni nga jëndee lii, habilitation amoon na, mais dañ ne ko ni nga jëndee affaire bi, normalement masque yi lii ak facture lii ak lii, ci Covid boo xam ne amoon na habilitation. Loolu lañ téyee Moustapha Diop. Lan lañ téyee Mansour Faye? Dañ ne ko non, ceeb bi def nga war, bu la neexoon nga bañ a def appel, mu def appel d'offre, ñu ne ko da nga def surfacturation, parce que dañ ne c'est destiné ci public bi. Du loolu la ñu téyee Moustapha Diop? Mansour Faye. Waaw, léegi loolu la ñu woowee Sophie Gladima Siby, téye ko ba def ko contrôle judiciaire, ne ko yow machine yi nga jënd nii jotuñu ko, réceptionné wuñ ko. Léegi premier ministre ne moom primature daa manqué oto. Léegi primature bu manqué oto te mu ne woon du jënd oto ndax dëkk bi fi ñu ko fekk ci sous-sol building dafa am problème, building administratif. Mu ne léegi fonds ANRAC boobu, waa léegi kon jàmmi Casamance yitteelu ko.
Pont bii daanu Casamance yitteelu ko. Pont boobu noonu yitteelu ko. Mu ne non, ay oto la ko jëndee.
Oto yi tamit farata la woon.
Waaw, léegi oto yim ko non.
Neen ay épave ñoo amoon primature.
Waaw, déggoo ma, dama ne épave nan la mën a nekkee primature? Bu fekkee épave dafa am primature, primature ci boppam ci budget am du dugal ci budget am, amul DMT, matériel état ñu ko yor. C'est-à-dire gis nga lii nii, enquête parlementaire yi ñu ibbi huit yëpp.
Ah, vous ne portez pas un discours pour du buzz, pour le buzz.
Non, mais parce que xamul lu tax man Ousmane moom may boppam buzz, Penda.
Lan la ko Thierno Alassane Sall tontu mu waxee?
Ne Ousmane dane ko yow laay imiter, dane ko yow li ngay def assemblée, soo ñëwee fi di def ay show, di def imitation, mais loolu la ko tontu. Mais moom ñu xam nga si l'affaire des fonds politiques, Penda, ñun yëguñu ko woon.
Assemblée de jël fa chaise dem toog di seetaan.
Mais moo dàq loo gis suba la Penda, yëguñu woon fonds politique. Kan moo ñu yëgal fonds politique yi?
Ousmane.
Xam nga bi ko Madiambal waxee, bi Ousmane génnee ne ku ne am naa fonds politique, ma fëgg la ci kaso bi. Xam nga ñun ñëpp dañ jàpp ne ni kii bu demee bay mën a menacer ñin ñi.
Mais ñoom nee nañ Ousmane bi ñu wax loolu, par contre nit ñi ñoo bëgg changer ay propos, mais lu Ousmane doon leeral foofu mooy ñi doon wax ni Ousmane ay fonds politique am yegg na ci 9 milliards, ñooñu la Ousmane doon tontu ni ku ci waxati dara ma yóbbu la ci kanamu yoon.
Waaw, mais déggoo li ma la, ñooñu li ñu waxoon, est-ce que loolu dafa dañ? Parce que dañu ne fonds politique am na fonds politique par trimestre. Xam nga Madiambal lii la wax, par trimestre la wax. Léegi trimestre yooyu noonu buñ ko calculer, xam nga loolu ba tey leeralaguñ ko. Léegi Ousmane ñëw génn nañu ku wax ni am na 9 milliards fonds politique, parce que mun na bañ a yegg 9 milliards consommation bi, mais mën na am bu ñu toppee trimestre yi ak li nga xam ne ni moom la jëloon loger ko ci, tuddee ko fonds politique. Parce que lan mooy premier, yow premier ministre yi fi jaar yëpp, Abdoulaye Wade moo daan com jël ci fonds politique am di leen dimbali. Waaye léegi premier ministre bi moom ban doole la am ba mën a ñëw primature créer boppam fonds politique?
Ah, te Mimi Touré nee na ay fonds doyu kon ba da doon kecce ci fonds Diomaye.
Waaw, léegi loolu yemu ci, nga demaat ni da li doyul la fële, ba pare bloqué sa salaire, ba pare ne bourse yi bu ko kenn fay, bu kenn duñu chantage ci fay bourse yi ba doomu aadama génn ci àdduna ci manifestation.
Te moom nee na yorul dara.
Bourse familiale yi nga ne, mais nga ne mënatuñ koo fay.
Benn kër la yore, benn oto.
Waaw, léegi yow nga ne soxlawoo dara, soxlawoo dara, utoo dara ci kiiwam, mais ñu ne 3 milliards fonds politique yi jeex na.
Te moom nee na géré wu ko woon, DAGE bi ko doon gérer.
Waaw, léegi DAGE bi lan la wax moom?
DAGE bi nee na mosu koo gérer.
Parce que DAGE bi nee na mosu ko gérer. Gis nga ñi ñu mës a jàpp ñëpp pour 6 millions.
DAGE bi tamit war naa génn wax lii.
Waaw, non, parce que dafa saraxe DAGE bi. Xam nga Ousmane moom saa yu jaaxlee saraxe Ousmane.
Nga gis Chérif Dia ak laa mi ngi dotom gi naan ko Chérif Dia.
Non, temps yi Chérif dafa jël kii de.
Doye waar.
Temps yi gis naa gars yi di ko soog, mais Chérif a été toujours comme ça nag ci plateau yi. Man bi ma koy xool ba léegi Info Matin, bu invité opposant sax da ngay defee ne ni farul ak yow sa càmmiñ loolu nag. Mais dama wax ni daa xam nga Ousmane Sonko dafa bëggoon saraxe Bassirou Diomaye ci affaire fonds politique. Far pëtëx.